Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Kontaan laa kontaan. Daan nga, daan nga quoi, mais yar nga gone gi doon.
Yar nga sox moo nga ko tay nga ko def nga ko cere. Mbacke Faye, xamal laa kontaanee ci yow, wuy ma fii li ma waxoon. Mbacke Faye, wuy ma fii li ma waxoon sox da nga ko def. Lamine, newoon naa ko sox Mbacke Faye dina ko mooñ tay ko def ko cere, te Mbacke Faye nag mooñ na ko tay ko ba mu suus def ko cere. Waxoon naa leen ko.
Waaw waaw, yaa ima.
Wul président, wul président, wul président.
Waaw, sant Yàlla rek.
Na jàkkaarloog lamb, jàkkaarloog lamb, jàkkaarloo ak lamb, voilà.
Waaw, mais sant Yàlla rek.
Mais tey bi ngay génn sa kër, gis naa beneen Mbacke Faye boo xam ne mosuma ko gis ci làmb. Ngay génn, nga siisu, nga jaayu, nga yuuxu. Moment boobu lan la woon?
Waaw, mais affaire bi mbër la woon moment boobu. Gars yi moom xam nga rek affaire yi xabtal yeeg yooyu noonu. Góor sax moo jox semaine bi quoi, mooy tàngal di naan moo tax quoi. Moo tax booy génn xam nga am année àll boo xam ne mooy loolu quoi.
Mais bi ngay génn tey, yaram dafa daw.
Waaw, yaram dafa daw parce que sama gox bi parcelle dañu taxaw ñun ñëpp quoi. Parce que gis nga tey li ñu def stade bi, mobilisé, jàppale ñu. Gars yi ku nekk di la woo, combat bi teel, combat bi teel. Tey jiiri tey li ma doon wax rek, ñu suuloon ma ci stade bi moo gënoon ma daan. Waaw, tey loolu laa doon demee quoi, bañ ma ci woon. Man xam nga du ma bëree, man damay ñëw bëree yow jàpp bëree, mais tey dama ñëpp dañ ma ne dalal teel. Modou ñëw sama gàlle benn heure bi, xam nga toog foofu benn heure bi, conseil ma dama combat bi dalal dalal, nga xool noo ko bëree teg booy bi dàqu la bëree, ëpp la doole. Waaw, tey simeeku na, ñu bëri jàpp nañ moom ëpp doole, mais loolu du doole, ponkal du doole. Man ñi may kontaagal ay Modou Lo laay kontaagal, Franc, te li may am si ñoom sama morom bu ma jàpp doo doy. Waaw, des fois dama leen yegg fenn foo xam ne wala ñu yegg foo xam ma génn si. Tey sama morom bu ma yegg foofu da ngay lamb day jeex.
Mu mel ne ak lu làmb lu bari juumuñu, parce que dafa amoon benn état de forme bu ñuy gis ci yow, mais dañ lay bàyyi xel chaque fois, ñu naan suivre leen Mbacke Faye, mu ngi progressé ci entraînement, mais ci mental bi tamit aussi mu ngi kii. Mu mel ni tey loolu sax ci biir combat bi da nga ko wane.
Waaw, parce que tey ñi kilifa yi ñu wër la quoi. Tey mënuma am coach Suukar, coach Pambay, coach Lato, xam nga Père Ndiougo, Ibou Diouf, Directeur technique yi ñoom ñëpp daal, kilifa yooyu yëpp xam nga ñoom ñëpp ay borom bopp lañ. Buñ la yoree tey mentalement da nga war a pare quoi. Waaw, physiquement tamit da nga war a pare parce que gars yi dañ ciy jàpp daal.
Mais conseil bi yëpp lan la woon ci biir bëre bi?
Waaw,
Lan la sa adversaire waroon indi, lan nga indi, nan ngeen bëre?
mooy Mbacke teeyal rek. Man bu ma teeyee sama morom mënu ma. Waaw, parce que man foofu yi mën naa wax ne dama ko tarbiwu ji nii. Waaw, te maa ngi bëgg a yàgg ci affaire yi quoi. Xam naa nu muy demee. Man dama tarbiwu lii. Man jili ba wat parcelle bi laa bëri ñoom luñ fi teg fii maa ko jël. Xam naa ñu bëri bàyyi ma xel nag, mais booy li may wax rek, bala ñu maa gën a xam ma jeexal leen. Waaw, wala ñu maa xam ma jeexal leen.
Mais ci biir combat bi mun nga ma ñëwal nu ngeen bëree, ndax bëri ngeen premier temps bi maanaam ngeen.
Waaw, premier temps bi dama ñëw mooy dal bi rek, mooy tee bi. Ñu ñëw moom dañ ko gëmloo ne booy bu la jàppee da lay zongale, mu may ma loolu pour ma zongale ko mu kal ma. Man it ma xam loolu, saa bu ma xàccee daf may jéem a kal ma bàyyi. Mais après ñu mi-temps dem, biñ mi-temps ay dem ñu ñëwaat deuxième round.
Bi ngeen mi-temps dem ba avant ngeen di ñëwaat, lan la sa coach wax foofu?
Waaw, Pambay daf ma ne bëre ak moom ci suuf nga fàq ko wër ko ndoom. Pambay moo loolu la ma wax. Wallahi asim ku dee ak sa bàmmeel. Dama ne kii dafa diis, boo jàpp ak moom mu jàpp fii ba suba làmb nii lay dem, da ngay niil. Bëri ak moom song ko mu def lii nga jiwala nga nax ko daan. Waaw, ci laa ko daw paqueté, mu jàpp ni damay paqueté pour jeexal combat bi quoi, ma arrière fàq ko wër ko ndomb.
Bi ngeen jàppante première 5 minutes yi, gis nañ jàppante bi yàgg. Lan nga jubloo? Da nga doon wane nit ñi, parce que da nga jàpp déglu ko, moom mu jàpp déglu, da nga doon wane nit ñi ëpp ma doole wala lan la?
Waaw, loolu tam am na ci parce que ni mu toll la gars yi jàpp, ñu bëri dañ ko joxoon favori, jàpp ne moom moo mën. Moom dafa ñëwoon sax lamb yi tey ma jeexal ko, parce que boo gisee ni mu doxee sama kaw rek ak bi sifflé mu dox sama kaw, moom dafa ñëwoon pour lamb tey jox. Mais Lamine li may wax rek, maa ngi moom bokkuñ ci dara, maa ko dàq bëre. Te Lamine wallahi mun naa ne maa ko ëpp doole. Yow Lamine fekk nga ma fi may entraîné, man entraînement dama koy jox gëddam, dama koy jox àqam ak yelleefam. Waaw, parce que lamb sport amul benn sport boo xam ne rek bu weesoo sérieux, boo sérieux di entraîné normal, tëdd heure, yeewu heure, wallahi azim da ngay réussir.
Macha Allah, tey ku wax làmb da nga wax parcelle, nit ñu bari dañuy jël référence ci yéen. Tey nan ngeen mun a def pour maintenir loolu noonu? Parce que souvent loolu dina am ci ay gox, mais benn un an lay am, 2 ans, 3 ans, nga dégg commencé ba dégg ay coow yu bëri bëri. Tey li pour yow, lan ngeen war a def ba loolu noonu ngeen koy garder muy continuer?
Waaw, li may wax rek mooy maanaam ku la mag nga jox ko cër, buñ respecté de suñu biir rek, yaakaar naa ñun duñu am détail suñu biir. Tey gis nga ni mu demee nii, bëri nañ daan ñu ñëpp dagee kër père ba, maam père ba, xam nga di ko ñaanalaat bu baax mu gudd fan ak wér-gu yaram, yàlla bàyyi ko suñu kanam ba mu dund ba fekkee suñu njëriñ. Tey Franc mi doon bëre suma frère la, man ñu bëri am na loo xam ne sax daf ma metti, parce que ñu bëri dañ ñëwoon Franc combat dama ko seedaan signature bi dama ko waroon kii nangam, parce que xam nga man sportif laa Lamine, te lamb laa yaakaar. Tey Franc bu ma ko doroon ñu aj ma wala ñu dagg sama xaalis benn dina metti si man. Franc man sama frère, Franc xam na li ma ko yéene, parce que pourtant bi ñu jógee signature bi chaque jour ñoo doon andi entraînement, moo may woo sax heure entraînement. Man maa ngi moom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. Di ko ñaanal nag victoire bi mu jikko bu baax a baax, di encourager Ama Baldé bu baax suñu frère. Waaw,
Bi mooy sa ñaata victoire?
man bii mooy sama 12e victoire,
12e victoire,
12e combat, 2 défaites, 10 victoire.
12e combat, 10 victoire.
Waaw.
Fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm mooy ci kaw rek. Instant moom booy doy na sëkk quoi, parce que Lamine bëri naa ak samay morom ñëpp. Waaw, instant nañ ma jox ci kaw.
Comme kan ñu nekk ci ñan ñoo nekk ci?
Waaw, armée benn balaak maa moom combat la.
Ah oui,
Ah, armée maa moom combat la. Fils de Balla bi ñuy wax naan daa të, nañ ma ko jox.
Fils de Balla diisul ci yow, diis na de.
Barki Serigne Touba bu ma ko joxee ma duma ko daan ko. Billaay walaay, di si xel la rek.
Fils de Balla la wax de.
Barki yàlla di si xel la, nañ ma jox Fils de Balla. Wala ñu jox ma Ama Baldé ma dogali ko ko.
Non, Fils de Balla bi ngay tudd, est-ce que lii du tax sax bu ngeen dajee yéen ñaar non mu yamale la sa place, ndax Fils de Balla nag daanaan la ci lamb?
Non, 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 Fils de Balla mbër la, man mbër laa, am naa droit tëkk ko, parce que man bu ma amee sama kër papa laay yóbbu. Ay man kenn du ma dal sens interdit, man awma frontière fenn, man fu ma bëgg a dem jiil laay dem. Man nit kuy dund ci kaw suuf lijjantiwu ma la. Waaw, am naa droit nag, parce que Fils de Balla ci kanam la nekk, moo tax ma corner oto bi nekk ci kanam ngay corner, ki nekk ci ginnaaw kenn du ko corner.
Bu dee bëriwul ak yow nag, Guédiawaye, est-ce que am nga fa adversaire?
Ah, bëri naa fay adversaire.
Kan ak kan?
Waaw, bëri naa fay adversaire.
Bu dul Fils de Balla ah
Ndigal tey bu daanoon maa ngi moom combat, waaye dafa daanu.
bu daanoon
Ndigal tey bu daanee, mais man damay xaar dimanche bii di ñëw combat bi le 23 Modou Anta Prince. Ku daan nañ ma ko jox.
ku daanu
Ku daanu koy soxlawu ma la, ku daan laa bëgg. Waaw,
ku
Ku daan rek.
Kontaan ci yow.
Ana madame, nu mu def?
Mi ngi ko, mi ngi si jàmm.
Léegi Franc kan lay takk? Franc kan?
Waaw, bi mooy sama premier set, looloo doxoon lamb ji metti na.
Franc kan lay takk?
Franc, ah loolu kay ñëpp kenn Lamine jarul laaj, kenn ñëpp xam nañ ko ama seen.
Non, kan lay takk?
Kan? Waaw, Franc war Dia Franc gars yi lañu wax de affaire mariage.
Jar na laaj. Après combat la waxoon, après combat.
Yaa ngi ko diwoon de jum saa woon de.
Mais kontaan nañ ci yow.
Waaw di Lamine, maa ngi di la yow tamit Lamine, yaa jili di leen jaajëfal bu baax, di leen wax seen liggéey bi rafet na trop, macha Allah. Gars yi ñu ngi gis ni ngeen taxawaay, surtout Lamine yaa jili, xam nga yéen daal Lamine moom li ma gën a neex si yéen mooy da ngeen maanu, xam fi ngeen taxawee, bokku leen yéen yenn gars yi. Mais dama leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla guddal seen fan, wéral seen jël liggéey bi ngeen ne yéen ngeen dem ba am seen télé bopp ci barke Alxuraan karim, Yàlla mën na ko quoi. Jaajëf.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ, Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans, Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance, Calki jàkkaarloo fa ak Doki, Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Productions.
Kati.